Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Léegi man nangu naa nga ni Sonko dafa war a waxtaan, mais da nga ma war a wax ci condition yii lay waxtaanee ak ci lii lay waxtaanee. Nangu naa it nga ni ma Macky Sall dafa bëgg waxtaan, mais nga indil ma fan la Macky Sall taxawee jàkkaarloog Sénégalais yi ne damaa bëgg waxtaan ak Sonko. Parce que bëgguma tamit ñuy naxante, wala bëgguma tamit ñuy dem ci émotion, wala bëgguma tamit ñu ne ñun maanaam dañuy baax baax lu quoi. Nit ki munoo xam sa gént, xam sa gént. Macky Sall su fekkee ni dafa soxla waxtaan ak Sonko, mais Macky Sall na jàkkaarloog Sénégalais yi. Moom moo tëj Sonko fi mu nekk. Sonko day génn waaxu dem palais far force ne ko Macky Sall kaa ñu waxtaan. Mais dama bëgg ñi naan Sonko dafa war a nangu waxtaan nag, léegi dañu war a wax Sonko ci lan lay waxtaan ak buy nangu waxtaan, ndax moom mooy génn palais, génn kaso, dem fekk Macky Sall palais, wala Macky Sall moo koy fekk palais, wala fan la ñuy daje toog waxtaan, ak Macky Sall kan la yónni ne ko demal nga waxal ma Sonko, damaa bëgg a waxtaan ak moom. Ak ba mu demee lan la ko wax, nan la waxtaan bi di demee, ci lan la ñuy waxtaan ak ci kan la ñuy waxtaan ak naka la ñuy waxtaanee. Mais loolu yëpp il faut ñu xam ko mu dajaloo ba pare nag. Su ko defee nag, bu loolu amee ba mu leer ci suñu bopp nag, bu boobaa bu ñuy attaqué Sonko ne ko daa war a waxtaan, bu boobaa ñu mën ko ko wax. Mais ñun gisaguñ Macky Sall ne man ouvertement damaa bëgg a waxtaan ak Sonko. Gisaguñu tamit ku jege Macky Sall, ku jege Sonko. Jibi Gueye Ndiaye fan yëpp mu ngi wax ne ba mu génnee wax dafa ne amul benn waxtaan bu am diggante Macky Sall ak Sonko. Atepa ba mu fa ñëwee ay proposition la doon indi di doxal doxul boppam moom ak Alioune Tine. Macky Sall musul assumer ni man damaa bëgg a waxtaan ak Sonko. Ba ci loi d'amnistie bii mu jàpp, amul kenn kum ci tàgg, nee na loi am la, moo ko def, ay prérogative am la. Taxaw jàkkaarloog Sénégalais ne leen date tamit sama date la, maa ngi su ma neexoon toog jàpp date bu ma neex. Léegi kooku ngeen ne dafa bëgg a waxtaan. En tout cas, il faut très faire attention. Man boog li may wax, il ne faut pas tomber encore une fois sur le piège de Macky Sall. Su ñuy wax nañu wax sunu waxu bopp, waaye toog naan Macky Sall dafa Sonko la bëgg a waxtaanal, man loolu pour man dëgër fit la. Bu dee waxtaan la bëgg it, sincèreul, parce que Macky Sall du xeex li muy xeex, def li muy def ba heure bii muy sincère digganteem ak Sonko. Loolu mënul nekk. La preuve, dañ ne décrispation la xawma apaisement, mais maître Ngagne Demba Touré wàcc Sénégal, ñu ne ko nit jàpp tëj. Fi mu toll nii arrêté nañ génne prisonniers yi, nee nañ dañuy xaar ba amnistie bi jàll. Kan la ci Macky Sall laaj xalaatam? Kenn. Kon il faut faire attention. Day mel ni accuser Sonko la, te ñun nag du ñu nangu mukk. Dëgg la nag, waxuma, xam naa ni ku mel ni Abdou Karim, ku mel ni keneen jubluwu ci loolu, mais loolu lay nuru, mooy toog naan Sonko dafa war a nangoo waxtaan, mel ni Sonko dafa mës a toog fenn ne man duma waxtaan ak Macky Sall, dafa mës a toog fenn ne réew mi jaraluma waxtaan, naan sinon réew mi mooy daanu. Kan mooy daanal réew mi? Bu réew mi daanoo, kii kan mooy responsable bi? Macky Sall lañ dénk réew mi. Mais Macky Sall sax daaneel na réew mi ba pare. Fii réew mi lu fi amul? Lan moo amul ci réew mi? Lan lu fi amul? Lan? Amnistie bii nii, réew yi am guerre ba pare ñoo koy def, te ñu ngi nii di ko def. Amnistie rek, réew yi am guerre daan am ay dóom, ay crime am fa, ay crime de l'humanité, ay crime contre les kon ni amoon Afrique du Sud. Maanaam dëkk yi mës a am amnistie yépp, la plupart ay meurtre, ay guerre, ay crime yu metti ñoo fa am, te fi mu toll ñu ngi def amnistie. Kon kay ñun dëkk yi nekk ci guerre sax, dëkk yi nekk ci coup d'état sax ñoo ñu tane, ndax dëkk yi Mali yeeg ay coup d'état am na fa te benn bakkan daanuwul. Fii ay ñaata bakkan, plus de 80 bakkan dee nañ. Sénégal daanu na ba pare, amatul ñuy gert ñu ne yow li ñu fi dese ay institutions yi ñu fi jotoon a dese as tuut, ñu dem ba nag laal combaxtal ba muy lan, muy Conseil constitutionnel, jiiñ leen corruption, premier ministre ñu joon ko corrupteur. Ban institution moo fi desati? Réew mi daanu na ba pare. Man su ma gisee ko naan nañu waxtaan ak moom balaa réew mi daanu na ba pare. Sénégal nekkatul réew. Te bu may ñëw di wax ci agression Maïmouna Ndour Faye bi, dinaa leen wax lan moo tax ma leen Sénégal nekkatul réew, Sénégal amatul njiit, Sénégal nekkatul réew. Dañuy jéem a fexe kay nu ñuy defaatee Sénégal réew, mais Sénégal nekkatul réew, gëj naa nekk réew. Kon ci waxtaan ak Macky Sall ak Sonko, Sonko bañul waxtaan, mais nag li ma ci gën a metti nag mooy ku ne am lu ma bàyyi. Loolu kay mooy dil bi ñuy wax. Ñun nag mënuñu bañ dara tey, suba ñu nangu ko. Ku ne am lu mu bàyyi. Sonko lan la jàpp? Sonko jàppul dara. Sonko dañ koo jàpp.
Dañoo rey ay ñoñam, dañoo tëj ay ñoñam, dañoo toroxal ay ñoñam. Kon Sonko lan la jàpp? Du sax candidat. Léegi ñu ne non, ñoom ñaar dañu war a toog waxtaan, ku ne am lu mu bàyyi. Te ñun ñoo doon wax réew mi kenn du ko dilee, réew mi kenn du ko waxtaanee, réew mi kenn du ko jaay. Ñun ñoo taxawaat tey naan non, Macky Sall, Sonko nag dafa war a taxaw, war a waxtaan ak moom, dafa war a nangoo waxtaan. Mel ni man, c'est que loolu dafa mel ni sax Macky Sall la ñuy tagg fi toll te xamuñu ko, parce que mu ngi mel ni Macky Sall moo bëgg waxtaan, Sonko bañ. Loolu lay nuru, parce que gars yi dañoo tombé ñëpp. Gis naa tey ñu def ci ay ba ci ay Sanjoogu sax def nañ ci ay waxtaan. Man gis naa ni dañoo juum, parce que bu ñu taxawee rek ne waaw, waxtaan dafa war a am, waxtaan dafa war a am, léegi te waxuñu nan la waxtaan bi war a amee. Parce que tamit même bu waxtaan dee am, dina am sujet bu ñu war a waxtaanee. Kii moo bëgg waxtaan, lii la bëgg ñu waxtaanee, nii la bëgg ñu waxtaanee ko, fii la bëgg ñu waxtaanee ko. Waaye non, waxtaan war na am, waaw, ñun ñëpp d'accord nañ waxtaan war na am, ok, léegi nan lay amee? Xanaa du mel ni bii passé boobu Sonko bu fa demee tot, maanaam mu ngi mel ni mu jël boppam saraxe ko bii passé. Wala da ngeen bëggoon bii passé Sonko dem? Non. Ba tey ni muy waxaat ne Sonko moom moo jekku ci moment bi mu jekkoo nag la waxtaan gën a dangereux ci moom. Bu fekkee xel la ñuy waxtaanee quoi. Man nag waxuma lu neex kenn, xëy na li may wax mën naa am ma juum, mais dinaa fexe ba essayer d'être quitte avec ma conscience. Lépp lu may wax mu doon lu ma gëm, mu doon loo xamante ni aussi dafay doon loo xamante ni nii waxuma ko ngir lu neex kenn. Ñu ne it Sonko instant yi moom moo jekku, Pastef ñoom ñoo jekku, léegi dañoo war a nangu nag waxtaan. Ah, boroom réew mi bi mu jekkoo di dóor naan force reste à la loi, dinaa leen def nii, dinaa leen def nii. Tey jii ñu ne Sonko moom moo jekku, moment bii mu jekkoo wala bii ngeen jàpp ni moo jekku te ñu tëj ko, tëji mbokkam, rey nitam, ba léegi moom mu ngi ci kaso bi. Bii ñu jàpp ni moom moo jekku, parce que Macky Sall loolu la ñu bëgg a gëmloo, parce que mbiru Macky Sall man moom amul lenn lu ma ci gëm. Ñun bii ñu jàppee dafa jekk sax, fii la waxtaan gën a dangereux ci Ousmane Sonko ci anam bu leerul. Mooy man bañu ma loolu la bëgg ñu xam ko quoi, maanaam ñun ñëpp ñoo waroon wax ni Sonko dafa war a waxtaan, dafa war a nangoo waxtaan, sauf ñun les acteurs yi nga xam ne tey ñun ñoo ànd ak Sonko xam ko. Parce que ñun Sonko daf ñoo wax carrément que ni man ci condition yii laay waxtaanee. La preuve, waxtaan bu fi mës a am lu jëmale Sénégal kanam, Covid bee ci mujj, Sonko dem na. Kon Sonko musul bañ a waxtaan. Kon suñ taxawee rek, dama ciy insister, suñ taxawee rek ne waxtaan dafa war am, Sonko nag dafa war a nangoo waxtaan, Macky Sall la ñuy may doole. Parce que dafay mel ni kon Macky Sall dafa bëgg a waxtaan ak Sonko, wax ko ouvertement, Sonko ne ko waxtaanuma ba pare dañ ciy teg naan pour sauver réew mi. Léegi kon Sonko dafa bañ a waxtaan Macky Sall pour sauver réew mi, loolu lay nuru. Te yow waxtaan bi ngay proposé, waxuloo ci yan condition la war a amee. C'est ça. Yaa ngi proposé waxtaan, c'est bien, mais joxeel condition, joxeel, proposé yan condition la war a amee, naka lay demee. Boo nee it Macky Sall daa bëgg a waxtaan, nga indil ñu preuve yu tax Macky Sall dafa bëgg a waxtaan, les preuves. Parce que Macky Sall bu bëggee lii, lii lay def, bu bëggee lii, lii lay wax, bu waxee lii, lii lay def. Léegi yow nga mën ko natt ba ne dafa bëgg a waxtaan pour lan? Pour sauver boppam, pour sauver réew mi. Te ba tey moo ngi teg ay yoonam pour gën fee toog. Léegi nga xam risque yi nekk ci toog ak Macky Sall waxtaan ak moom. Politicien bu dee politiquement looloo la rey. Balaa ñuy sañaxal Sonko ci loolu nag, nañu xam ci yan condition ak ci lan. Ba pare nag ñu changer discours bi, ay ku nekk am lu mu bàyyi. Bu boobaa suñuy principe de départ dañ koy wàcc. Bu fekkee réew mi la ñuy waxtaanee, kenn warul am lu muy téye ak lu muy bàyyi. Te it Macky Sall waxtaan tegu ko fi woon, Conseil constitutionnel moo ko fi tegoon ak i côté ki loi bu waree dem daa war a dem. Loolu mooy dëgg. Sonko bu leen ko dugal ci loo xam ne yoonam nekku si. Macky Sall moo lëjal wëñ gi, Sonko lëjalu ko. Boobu ba tey day subir, boobu ba tey ay coono lay dund, boobu ba tey ay persécution lay dund, ba heure bii mu ngi ci biir kaso bi. Léegi problème bi lëj, affaire bi lëj, ñu bëgg a dugg ci piège pouvoir bi naan léegi Sonko daa war a nangoo waxtaan. Te ñoom pouvoir bi amul kenn ku ci crédible ku taxaw ne ah, Macky Sall daa bëgg a waxtaan ak Sonko. Amul. Macky Sall waxu ko, waxaluñ ko ko. Man de dégguma ko, man ku ko dégg na ma ko wax. Fu Macky Sall ne man damaa bëgg a waxtaan ak Ousmane Sonko pour réew mi, wala mu ne man damaa bëgg a, wala nga gis ku sës ci Macky Sall génn na Macky Sall daa bëgg a waxtaan ak Ousmane Sonko, mu ngi koy dox, gisuma ko, dégguma ko. Te ku ko gis, ku ko dégg, nga wan ma ko.
Il a besoin de temps. Macky Sall, il a besoin de temps pour def li muy def. Macky Sall mu ngi ci projet wu liquider Ousmane Sonko ba léegi. Su ko mënta liquider par les armes, dina ko liquider par jaxase ko ak Sénégalais yi. Loolu mooy dëgg. Te waxtaan ak Macky Sall ay risque la. Bala koo nit a def, war na koo xool, xoolaat ko, ndax ñi ko defoon ñu ngi nii, ils sont morts politiquement. Kon boo bëggee dugal ci Sonko mu waxtaan ak Macky Sall, ñun ñi ñooy taxawaat tey naan waaw, kon xam naa seen waxtaan ba am na benn acte la Sonko di poser rek, ñu ne xam naa kon li mu waxtaan ak Macky Sall moo tax. Nañ def attention, nañ def attention bu baax ci jañax gi ñuy jañax Sonko pour mu dem toog waxtaan ak Macky Sall. Loolu nañ ci def très attention, parce que Macky Sall lu mu tëgg rax ci përëm. Te ña waxtaanoon ak moom, ñu musoon a toog ak moom, jaxasoo ak moom, ba léegi nii ñu ngi koy rëcc. Waaw, kon nag ci Sonko dafa war a waxtaan ak Macky, gis-gis bii laa ci am, parce que il ne faut pas être émotif. Waxtaan dafa war a am. Sonko d'accord na ko, nangu na ko. Xool leen ay discours am, musul taxaw dàq waxtaan ngir réew mi. Mais li may bañ mooy waxtaan dafa war a am pour Macky Sall dem ci jàmm. Loolu dépendrul ci Sonko, parce que Sonko loolu buñ ko ci bëggee dugal rek, dafay mel ni ko Sonko moom moo problème bi daf cee bokk, te moom innocent la ci problème bi. Dañ koo dugal ci problème. Ñoom ñoo doon wuure di wuure ba lëjal mbir yi. Léegi ñu ne obligatoirement Sonko dafa war a ñëw waxtaan pour mbir yi lijjantiku. Ci nan, ci lan, ci numu, ci kan, ci lan? Teg ko, tegal condition yi. Nangu naa boo taxee ne Sonko dafa war nga teg condition yi ne ah waaw, war na waxtaan nag, waaye nii la ko war a defee, fii la ko, quand, comment, nan la ko war a defee. Macky Sall daa bëgg a waxtaan, nga ne ma ah Macky Sall daa bëgg, man la lu tax nga wax ko, lu tax nga wax ko, foo ko teg? Nga ne ma ah parce que posé na acte bii, nee na ne wax na ko. Mais Macky Sall tudd turu Sonko sox jomb na ko. Mais yéen ngir Yàlla quoi, yërëm leen Ousmane Sonko, sonn na. Ñu dugg ci pièce bi nii, lu xew ñu ne moom la. Candidat sax dañ ko koo xañ. Macky Sall la jël réew mi, jaxase institution yi, jaxase lépp, ñu ne léegi Sonko na ñëw waxtaan, te Sonko ñu ngi ko tëj biir kaso. Et puis ñu jóge ba dee naan Macky Sall ko daa bëgg a waxtaan, day sukk sax, day sukk buntu Cap Manuel bëgg a waxtaan. Te Macky Sall tudd turu Sonko sax kenn mësu koo dégg mu def ko ba ci interview bi passé. Pour mu tudd turu Sonko sax iñaane na ko. Waa léegi kon Sonko mooy jékki-jékki ne garde yi ubbi leen buntu yi, damay dem palais, damay wax nu mu koy defee nan. Il faut que ngeen dimbali ma ngir Yàlla ak yonente bi, ngeen wax ma Sonko nan la mën a defee loolu.